Naa dal di wax leen mbokki taalibe, di leen wax ni wolof yey noonam moo ko gënal yoolu Yàlla. Ku ko xamul ci ñoom rek di nga am bés. Waaw, wolof yey noonam moo ko gënal yoolu Yàlla. Ndax itam yaru mag, mag ñi dañu lay yar. Léeg-léeg nit jóge ci barab ñëw toog ak yow ñaari waxtu di la wax, ngay noté di noté, demee nga xam ne lim la wax yépp fekkewuloo ko, mais dara amu ci. Waaw, ni nga koy xamee sax ëpp na, moom ngay gën a xam ci sa rëddu baaraam yi, waaye doog ko wax nag. Da ngay xam rek dafa bëgg nga ni ko yaa yey. Waaw, yaa yey googu nag mu muñoon bañ a sos ba Yàlla yool ko, moo gën. Moo gën. Moo gën. Te Yàlla daan na wax yonent bi ni ko wattu leen, wattu leen ñi ci amee bànneexu bakkan, wattu leen, boo leen wattuwul fàtte li ma la yónni. Waaw, seetal loolu. Waaw, ñi ci amee bànneexu bakkan wattu leen, soo leen wattuwul fàtte li ma la yónni. Waaw, am na ko ko wax. Ak di ko muñloo rek nag, ak di ko muñloo. Am na ñoo xam ni bu ñu masaan dégg yonent bi santaane nodd, bu ñu noddee ñu daanu ci suuf reetaan ko ni kii daal yaram wi neexul. Waaw, te yonent bi la ñuy wax kat, kii daal yaram wi neexul. Waaw, kii lu muy yónnee ñuy woote. Wa ida naadaytumu ila salaati ittaxaduha huzuan wa laiba dalika bi annahum qawmun la yaqiluun. Xel bu dàqoo borom attan na wax lu ne, moo tax du jara topp. Xel a fi nekkul. Waaye ku màggandoog yonent bi xëy alquran wàcc ci moom muy def la muy def, bu la yéemul xel a fi nekkul. Waaw, moo tax mag ñi góor lañu lool. Daan nañu wax ni jur yépp benn yetta leen di sàmm, waaye nit ñi kenn ku nekk ak sa yet. Waaw, mag ñi rek ko xam. Waaw, mag ñi rek ko xam. Moo tax soo amee jàngoroy ruux wax leen ko, xam nañu fu ñu koy jaar. Waaw, ni ñu ko xamee sax dafa tabarkalla, Yàlla leen ci dimbale. Dinaa faral di wax ni doomu aadama bu ñu ko dee sàmm kenn ku nekk ak yetam, jur gi nag benn yet wi rek doy na. Loola tax mag ñi rek mën a sàmm doomu aadama. Mag ñi yonent yee ko man, mag ñi donn ko ci moom. Waaw, moo tax dinaa faral di wax, maa ngi ciy waxtaan ak Oustaz Moustapha Cissé, maa ngi ciy waxtaan ak Serigne Abdoul Aziz, di leen wax ni daal defe naa war na noo changer méthode ci wàllu waxtaan, ndax itam adduna bi àgg na foo xam ne xale yi l'islam rek ay seen ndono, te bu ñu leen informé wul objectivement rek adduna tukki. Waaw, objectivement man leen xuloo jeex na, xuloo daal jeex na. Lu tax di wax nangam, xuloo jeex na. Fexeel ba xale yi rek nga informé leen objectivement te bàyyi leen ak seen bopp. Waaw, ba ñuy naani kenn teenu l'islam daf leen di bett. Waaw, ndax mooy seen ndono, kenn mënu ci dara.